ربي الأعلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ndokkeel leen ci weer wu sell wi nga xam ne ñu ngi ci biir. Gannaaw ban ñaanee yërmande suñ boroom, ñu di ko ñaan njéggalam. Balaa ñuy door, ngeen may ma rekk ma nuyu mbooleem njabootuk Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, commencé ko ca kilifa ga Serigne Daouda Ndiaye ba ca ka ca gën a nekk ci suuf. Gannaaw ban ñaanalee saaxibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñ boroom yàggal ko fi te wéral ko. Sëñ Mambay, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi war a waxtaane tey mbooloo mi benn thème boo xam ne dana laal jamono, waaye mën nañ it ne laal na diine, ndax nekki ne askan wi la, muy kuréel yooyu nga xam ne dañuy nekk ci gox yi, te kenn ku ci nekk am yitte ju ko tax a jox ci askan wi. Ñu leen di wooyee ay tur yu bari, bokk na ca association, bokk na ca groupement, bokk na ca mbootaay, bokk na ca daaira ak yu baree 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 bare. Yooyu boo leen boolee, ñoom la ñuy wooyee al majmuat aw al jamiyaat arrifiya. Bu fekkee ne gën naa yaatu, danañ ko leeral ci suñu biir waxtaan. Buñ taxawee comme ni nga ko waxee, danañ jiima leeral lan mooy jamiyaat yooyu, muy association yooyu, lan la, yan façon lañu, ak rôle bi nga xam ne danañ ko jouer ci askan wi wala ñu ngi koy xaar ci ñoom. Danañ ñëw tamit ci lan mooy seeni bëgg-bëgg, fan lañ bëgg àgg. Kenn nattablewul ne du ñàkk ay problématique yoo xam ne jamiya yooyu danañ ko dajeel, muy association yi, ñu jim ko leeral, door a tontu ci question bi nga xam ne moom lañ posé woon, ne ndax jamiya yooyu muy association yi ñu ngi dawal seen rôle wala déet. Buñ doon firi lan mooy association, mën nañu wax ne ay nit la yoo xam ne dañuy daje, seen xemmemteef mooy taxawee benn activité, muy benn jëf joo xam ne dañ koy taxaw di ca séentu njariñ loo xam ne day delluwaat ci ñoom, wala boog njariñ loo xam ne sax day delluwaat ci askan wi. Loolu nag day nekk ci seenu coobarewu ak dimbalante goo xam ne tamit dana nekk ci seen diggante ngir loolee mën a dem. Kon daal loolu mën nan ne mooy lan mooy jamiya bi nga xam ne moom lañ bëgg a jàngat tey.
Jamiya yi lu yàgg la ci histoire, maanaam xëyuta xëy rek am, doonte siiw na ci jamono ji, waaye lu yàgg la ci histoire. Nettali nañ ne grec yi ak romain yi ñoom ñoo jëkk a taxawal lu demee noonu, ndax kenn nattablewul ne jamono yooyu nga xam ne Europe civilisation bi ak seegul fii, wala ñu nekk ci civilisation boo xam ne bokkul ak civilisation yi ñuy dund tey, muy civilisation grecque ak civilisation romaine yi, dañoo nekkoon ci jamono bu lëndëm boo xam ne ay jàppante ci diggante xeet yeeg askan wi bari woon na lool, ba li ñuy wax ay xeex, ay guerre civile bari woon na ci seen diggante. Bi guerre yi daan am, daana am ñoo xam ne dañuy blessé wu, dañuy blessé ci guerre yi ngir xeex yi. Ñooñu noonu dana am ñoo xam ne daanañ jóg di coobarewu, di jóg di faj ñooñu nga xam ne dañuy blessé wu ci guerre yi, te daaw nu ci am ak payoor lu dul loo xam ne ci seen coobare lañ ko doon teg. Kon loolu buñ ko doon wax historiquement, mën nañ ne foofu lañ doore. Bu nu ñëwee ci lislaam, mën nañ ne jamiya yooyu nga xam ne dañ leen di wooyee ay jamiya gayru xukumiya, muy ay organisation non gouvernementale, ci lislaam mën nañ ne màndarga mi nga xam ne ci la doore moo ci jamonoy Seydina Omar ibnul Xattaab, ndax bu ñu xoolee lim taxawaloon nuroo na lool ak lii nga xam ne moom la jamaa yi di doxe, muy mbooloo yooyu noonu. Ndax Seydina Omar bi mu ñëwee moo njëkk a taxawal li ñuy wax al waqf al islaami. Lan mooy al waqful islaami? Mooy day dajale am koom jële ko ci ñi nga xam ne mën nañu ko, di ko dajale ci benn barab, bu baree mu séddalewaat ko ci askan wi, mu nekk ndimbal. Kon loolu ci lislaam bu ñu xoolee lu gën a sori sax mën na nekk, parce que Seydina Muhammad alayhi salaam kere bi mu ñëwee Madina, li mu njëkk a def mooy boole, muy al muaxaat bayna al muhaajirina wal ansaar. Mu jël kenn ku nekk associé ñaar wala ñett ni leen ay mbokk ngeen. Loolu buñ xoolee ci lislaam gis nañ ko ci, donte mënuñu ne officiellement loolu mooy jamiyaat yi nga xam ne mooy organisation yi nga xam ne moo tasaaroo ci sunu jamono ji. Bi nu ñëwee ba ay jamono, Europe ci 19e siècle doon na dund ay xeex ak ay jàppante yu bari, waaye 19e siècle dañ ko tuddee asru nahda as-sinaiya, muy Europe dafa amaat lu ñuy wax renaissance. Renaissance mooy lan? Mooy judduwaat, indiwaat ay changement ci doxalinu askan wi. Loolu taxoon na réew yu bare bare bari di xëccu, population yi di xeex ngir gën a mën a moom seen bopp. Te xeex boobu leen koy may mooy ñuy booloo nekk ay groupe ngir mën a am benn kàddu goo xam ne suñ waxee ñu dégg leen. Bi nga xamee ne dawla osmaniya dem na ba néew doole, dawla osmaniya ci lislaam bi mu néew doole, ñi nga xam ne ñooy arab yi ak jullit yi néewal nañ doole loolu nga xam ne Seydina Omar taxawaloon nañ ko, muy alwaqful islaami boobu noonu. Biñ ko néewalee doole moo mujj wëlbatiku ñu daal di sos nag groupement yooyu ak mbooloo yooyu nga xam ne dañuy jóg di xeex ngir àqi askan wi, Ak fexe ba askan wi jóge ci situation yu difficile yi ñu doon dund di dem ci yeneen situation yu gën a baax. Waaye mën nañoo wax ne li nga xam ne moo tasaare groupement yooyu ak association yi mooy li ñu wooyee la mondialisation, ñu koy wax al awlama. Mondialisation moo ko tasaare ba mu nekk loo xam ne amatul frontière. Dëkk yu mag yeeg village yi, fenn fu nekk commencé ca dox. Li nga xam ne mooy façon yi nga xam ne mooy jamiyaat yi, ci sunu gëstu tënk nañ ci ñetti catégorie, maanaam ñetti façon yoo xam ne ay jamiyaat lañ. Am na façon buñ ciy wax boo xam ne international la, wala jamiya boo xam ne nationaliste lañ, maanaam dañuy woote réew mi yépp ñoo ciy bokk. Nga xam ne dañuy wax ne comme association nationale des retraités wala association nationale des femmes wala association boo xam ne dafa lënk ñoo xam ne ci biir réew mi yépp lañ bokk. Boobu benn la ci naw boobu. Am na lu ñuy wax ay association yoo xam ne ñoom ay étranger la ñu nekk, maanaam dañuy jóge ci beneen réew, am lu ñuy wax permission ci réew mi, moo xam dañ leen a yoonal ab diir ñu nekk ko ci réew mi di ci liggéey, di def wàllu solidarité, développement ci askan wi. Am na ci bu ñu wooyee jamiya boo xam ne moom i'tiyaad yi lañ koy wax, mooy boo xam ne moom li ko tax a jóg ñun danañ ko xam, te boobu mooy bi ñu gën a yitteel, mooy yu yàgg yi moom lañ gën a xam. Boobu boo ko demee ña ca nekk mooy ASC yi ma tuddoon léegi, ñu ngi ci biir, association scientifique yi ak wàllu diine yi muy daayira yi ñu ngi ci biir, jamiyat nisawiya yi ñu koy wax ay mbootaay ak ay tontine ak li ñu wooyee ay bénévolat. Loolu yépp ay façon ay jamiyaat la yoo xam ne yu tasaaroo la ci jamono ji, te boobu mooy sunu mawduu bi nga xam ne ci la ñu war a gën a mën a leeral. Waaye ak lu ci mën a nekk, jamiyaat yooyu li ci gën a bari dañuy jaar yoon war mën a jaar ngir mën a exister, maanaam def déclaration ba ñu may leen permission ñu mën a def liñ bëgg a def, muy activités yi ñu bëgg a def, jaarale ko nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore, ñoo fi nekkal ndaw yu buur yi. Jamiya yi am na lees ko mën a ràññeetlee, wala am na ay principe yoo xam ne ci lay dox. Jamiya bu nekk am na principe boo xam ne ca lay dox. La ca jëkk mooy jamiya bi ka ciy bokk moom mooy nekkal, moo koy tànnal boppam, maanaam mbir la moo xam ne ya tànn téef, maanaam tànn yaa koy tànnal sa bopp, al ixtiyaar. Nga xam ne ki nga xam ne mooy bokk ci biir association bi mën naa am dañ ko invité, ab xaritam wax ko ko, mën na jaar ci wàllu publicité, mën na nekk tamit ci ndeñ kumpa, maanaam mu dégg ko rek daan ne négal ma dem dañu kumpa association boobu nga xam ne moo nekk ci koñ bi, wala moo nekk ci quartier, wala moo nekk ci gox bi. La ca toppaat mooy jamiya ka cay bokk day coobarew, maanaam kenn du ko forcer ci mu bokk ci, moom moo koy ba mu gannaaw ba mu ko tànnee, maanaam coobarey boppam moo ko ciy boole, coobarey boppam moo ko ciy boole ngir dafa bëgg a liggéey wala bëgg a servir gox bi nga xam ne fa la nekk, wala Activité ya ñuy def neex na ko tam bëgg caa bokk. Loolu tamit bokk na ci màndarga yi nga xam ne jamiya yooyu am nañ ko. Ba ca topp mooy maanaam da cay participer, maanaam al musharaka, day participer ci jamiya yooyu. Nga xam ne ki nga xam ne bokk na ci lépp loo xam ne jamiya bi teg nañ ko ko, moo xam ci ay cotisation la, moo xam ci ay teewaay la, moo xam ci doxalin la, ci réunion yi ak la ci aju lépp, da cay daal di dox na nga xam ne noonu la ko association yi bëggee. Ñu ñëw ci li nga xam ne moo ci topp, muy rôle bi nga xam ne jamiya yi wala association yi am nañ ko ci askan wi. Seen rôle lu yàgg la, ni ma ko waxee woon léegi. Xam ngeen ne am réew askan wi ñoom lañ fi nekkal, maanaam askan wee leen tànn, moo xam président la, moo xam monsieur le maire la, moo xam ña nga xam ne ñoo nekk ca péncum ndaw réew mi. Dañ leen a tànn ngir ñu taxawee aajoy askan wi wala soxlaay askan wi. Heure boo xamee ne nag ñoom muy ñooñu nga xam ne ñoo yore pouvoir public yi, ni ñu war a agir, ni ñu war a lijjantee askan wi des na, jamiyaat yooyu dañuy jóg ngir mën a fees place boobu nga xam ne état taxawoon na ko te mënu koo matale. Mënu koo matale ci ay anam yu bari, mën naa tax état mënu koo def, mën na am ay moyens àggut fa, ndax état dafa yaatu, li koy xaar bari na, ay charge am bari na, mën na am loxo mënta jot fépp, loolu problème la, wala boog ci coobareem la ko bañ a def, wala boog mu jël la nga xam ne moom la askan wi moom mu def ko ca la ko neex, wala boog ci ay priorité am. Bu boobaa lii ñuy wooyee association yi ñoom ñooy fexe taxawu askan wi ngir rôle boobu ñu mën koo matale. Bu nu xoolee diggante boobu mën nañ cee jël misaal benn association wala benn groupement lu ci mel ni bu lu ñuy wax ca Touba, Touba ca kanam. Touba ca kanam ab murit moo toog rek xam ne Sénégal li fi nekk ci ay murit, waxuma sax biir Sénégal waaye ci bitim réew la fa nekk ci ay murit, takku nañ takku goo xam ne suñ fexe woon kenn ku nekk weeru dee nga joxe 200 dërëm, dana nekk xaalis bu takku boo xam ne murit yi lépp lu ñu bëgg a def ci Touba duñ ci xaar état, ñoom ñoo koy defal seen bopp. Loolu tax na bañ ko formé mu taxaw nekk ca loola. Kon loolu day wone ne rek fa état échecgé ñoom foofa lañ bëgg a taxaw. Ñu leen di ñaanal suñ boroom sàmm leen ba la nga xam ne moom lañu yéenee def ñu def ko, te lay gàllankoor mbooloo yu bari bañ leen a gaar. Am nañ ay ahdaaf, muy ay objectif, muy fan lañ bëgg a àgg ñoom jamiyaat yépp, ndax kuy dox am na foo séentu ne fa laa bëgg a dem. Mën nañu wax ne objectif principal bi nga xam ne moom la groupement yooyu muy mbooloo yooyu am mooy fexe ba askan wi am ak yokkute, maanaam yokkuteeg askan wi ñoo leen tax a jóg, moo xam nag ci kaw gi la, moo xam ci dëkku taax bi la. Bu dee ci kaw gi dañuy bëgg askan wi yëkkatiku ba mën a dab dëkki taax yi, buñ ko mënta dab sax tamit maanaam espace wala li leen séparé mën a wàññeeku tuuti ci seen dundiin, maanaam gën a améliorer dundiinu askan wi nga xam ne ñoo nekk ci dëkki kaw yi. Ba bokk na ci. Ñaareel ba mooy suuxat ci askan wi ay jikko yu baax, ay jikko yu rafet, parce que ni ma ko waxee léegi rek, su ma waxee groupement yi Buñ jàpp ne groupement féminin yi rek laa wax, wala dama wax ASC yi kese, waaye daayira yi tamit ñu ngi ci biir. Kon ñoo bokk yenn objectif. Objectif yi bokk na ci fexe ba li ñuy wax ay jikko yu rafet ñu suuxat ko ci askan wi, fexe ba askan wi tamit di jàppalante ci seen biir, ki nga xam ne tane na jàppale ki mu tane. Loolu it bokk na ci seeni objectif. Ndax loolu buñ ko defee, muy jàppalante, muy dimbalante, ki man ci wàllu xel, ci wàllu doole, ci wàllu man-man, kàttan wala xaalis, suñu boolee ñoom ñépp seeni doole, danañ mën a am dund gu mucc ayib, dund goo xam ne moom la ñuy wax as-saada, muy texe. Maanaam buñ bëggee askan wi texe, il faut ñu jàppoo. Texe googu boroom xam-xam yi wuute nañ ci, boroom xam-xam yi wuute nañ ci texe, ndax dañ ne texe lu général la wala boog lu individuel la, maanaam aw askan ñépp ay ànd texe, wala kenn ci kenn ku nekk mën naa texe ci biir. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci, ñii wax nañ ne askan wi ñépp ay àndandoo texe, wala ay individu mën nañoo texe ci biir askan bi. Waaye ñi nga xam ne ay philosophe lañ, ñoom ne nañ li ñuy wax texe daal muy bonheur lu général la, maanaam askan wi yépp ñoo ko war a mën a sentirandoo, jamaaiya la. Ñu ne texe googu nga xam ne askan wi ñoo ko war a mën a sentirandoo, li koy jur mooy seen ijtimaa, seen mboole, mooy li nga xam ne seen mbooloo ak seenu dimbalante mooy li nga xam ne moo ko mën a jur. Mënuñu am texe mukk ndareedu askan wi dañoo booloo jàppalantoo, comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxan ne al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu baaduhu baada. Mu ne jullit yi dañoo war a mel ni ay tabax, tabax boo xam ne kenn ku nekk élément ya jàpp tabax ba, kenn ku nekk day ngëpp sa moroom di ko dëgëral. Ñu ne am na lu ñuy wax al madinatul fadila, loolu philosophie ñoom ñoo ko xalaat. Ñu ne am na dëkk boo xam ne li ñuy wax ay ayib, ay jafe-jafe, ñàkk amu fa. Ñu ne loolu mooy dëkk bi gën ci dëkk yi. Ñu ne ndax boobu dëkk mën na nekk, mën na am lu mën a exister la. Ñu ne bu doon exister daal, dëkk ba nga xam ne ñoo jàppalante ci seen biir, ñépp yi dimbalante seen biir, booloo, ñooñu ñooy lañ mën a wooyee almadinatu fadila, muy dëkk bi nga xam ne dëkk bu mucc ayib la te mooy gën dëkk yi, muy dëkk bi gën ci dëkk yi. Am na ku ñuy wax Alfarabi, boroom xam-xam la, philosophe. Mu ne texe mu ngi juddoo ci jàppalanteeg askan wi, maanaam askan wi daal ñoom ñépp ñoo war a jàppalante ngir ñu mën a dem. Loolu lu yomba leeral la, muy nit ki bu ko Yàlla defee mu oomal lool, nekk ak ci woteem koo xam ne nii xaaju koo jege ci am-am, balaa moo na mën a dund dund gi nga xam ne moom moo ko bëgg, moom la bëgg, ñu tolloo niveau ci wàllu dund. Loolu nit ci wàllu nite rek buñ ko xalaatee lu war a mën a nekk la. Te loolu saxaaba yi noonu lañ doon dund, muy fexe ba ay fawaariq, maanaam li leen doon séparer seen diggante, ñuy fexe mu cay deñ. Ñëw na ci Alquran muy wax naan: yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabail li taarafu. Suñ boroom mu ne maa leen bind yéen nit ñi ci ay peuple, maanaam ay askan ak ay tribu, ay xeet. Waaye la tax ma bind leen mooy ngeen xamante. Ndax xamante rek doy na? Déedéet. Waaye relation boo gis ci àdduna ci xamante rek la mën a commencer. Ndax jàppalante balaa nga koy def Da ngeen a xamante. Yërëmante balaa nga koy def da nga koy xamante, bëggante balaa nga koy def dañu xamante. Moo tax suñ borom ne li taarafu. Kon loolu di lu am solo ci njàngalinum islaam, ci booloo jàppalante ngir Yàlla. Xam ngeen ne lislaam dafa légiférer, maanaam dafa lijjanti dundu nit ki, bàyyiwulu ko dara. Kere ba mu juddoo ba kere bañ ko tegee ci lal bersoom ba muy dem ñu koy jébbali boroomam ëllëg, léppam dundam lislaam bàyyiwu ci dara. Ndax lislaam dafa ñëw ngir defar relation yi tax yi seqante diggante nit ñi, maanaam linke nit ñi, diggante nit ak mbokkam, diggante nit ak boroomam, waaye diggante nit ak fi mu dëkk, waa dëkkam, waaye diggante nit ci relation yi ko lënkale dem na ba international. Li ñuy wax relation internationale sax l'islam daf koy lijjanti ci nit ki, nga xam ne bàyyilu ko dara. Te doomu aadama lépp lu mu def ci yiiw jëmale ko ci mbokkum jullitam ci ndimbal, dañ koy jàppe ak ibaada, ak jaamu Yàlla la. Nga xam ne jaamu Yàlla tënkuwul rekk ci li ñuy wax ay tuquus ibadiya, muy aw tuquus diiniya afwan, muy julli rek wala boog natt azaka rek, waaye daf ko tënk nekkinam ak ñi nga xam ne ñooy awaa jamonoom wala ñooy aw xeetam. Ndax lislaam dem na ba naan toppale aw luy lore sax ciw yoon, toppale luy lore sax ciw yoon, imaatatul aza ani tariq sadaqa. Loolu daf ñuy jàngal rek li ñuy wax citoyenneté awil muwatana, muy bëgg sa bopp, bëgg sa réew. Nga xam ne yow du yaa kenn, da ngay dund rek bañ a lijjanti fa nga nekk. Nga xam ne bu ñu waxee kalimatul bir, muy mbaax, tekkiwul rek ni ma ko waxee léegi wàllum jaamu Yàlla rek, waaye dafa tënk dundu doomu aadama gi, dafa tënk dundu doomu aadama gi. Moom la naan laysa al birru an tawallu wujuhakum xibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birr man amana billahi wal yawmil axir wal malaika wal kitab wan nabiyin wa aata al maal ala xubbihi zawi al qurba wal yatama wal masakin wa ibnu sabil wa saa'ilina wa fi riqaabi wa iqaami salaat wa itaai zakati wal muufuuna bi ahdihim ida aahadu wa saabirina fi lbasaai wa darra wa xiina albaas. Bu nu sukkandiku woon ci laaya jooju suñ boroom wax, nga xam ne mën nañoo wax ne buñ doon firi albir lii rekk la, du jublu xibla rek, déedéet, du jaamu Yàlla julli rek baax na, waaye am na yeneen yoo xam ne su dajewut li ñuy wax albir day des. Nga xam ne boo gëmee Yàlla ba pare, gëm ne bis pénc am na, gëmi malaayikaam, gëm téere yi, gëm ne Yàlla am na yonent, waaye après nag nga daal def loo xam ne day delluwaat ci nit ñi, muy joxe azaka. Seet ñi nga xam ne suñ boroom tudd na leen ci alxuraan ne ñoo yeyoo asaka, nga jox leen li la suñ boroom jox, nga séddoo ko ak ñoom. Waaye jox ñi nga xam ne dañ koo soxlawoo, dañ koo aajawoo, say mbokk ñi nga xam ne dañoo sës ci yow, jirim yi, miskin, koo xam ne day tukki ne ci yoon, ak ñi nga xam ne ay way ñàkk lañ, ku ne ci buumu njaam. Yooyu yëpp boo ko tënkee mu dox diggante nit ak nit, jaamu Yàlla gi door a ñëw, muy iqaamu salaati, muy comme niñ ko faral di waxee, niñ ko séparé, wa itaau zakat, muy taxawal julli, joxe azaka, ak Def li nga xam ne moom nga dëlante ak say moroom ak say nawle, ak muñ ci boo xamee ne Yàlla daf la teg tiis wala mu teg la naqar. Kon loolu buñ ci tënkoo rek danañ xam ne lislaam ku jox cër li ñuy wax booloo ngir jariñ askan wi. Bu ñu xoolee jamiyaat yooyu, kenn ku ci nekk loolu ci la war a dox, muy fexe lépp loo xam ne njariñal askan wi moo ci nekk mu mën a yaatu. Bu ñu xoolee fii ci région Diourbel, ndax suñ gox bi muy Mekhe dafa bokk ci arrondissement bu Lambaye, Lambaye bokk ci département bu Bambey, Bambey bokk ci région bu Diourbel. Diourbel buñ koy xool positionnement géographique am mu ngi nekk ci li ñuy wax centre ouest, mooy maanaam dafa nekk ci digg Sénégal, waaye digg bi côté bi féeteeg tuuti côté sowu bi, foofu la Diourbel féete. Ñu koy wooye bassin arachidier. Diourbel dafa ràññeekoo ci ak wow, maanaam dëkk la boo xam ne climat bi bu ñuy xool 3 weer wala 2 weer ak xaaj la ñuy am nawet. Amuñu géej, amuñu dex. Loolu yépp di ay problème mu suñu région. Immigration bari fi lool. Ñàkk a jàng, ñu koy wax al umiya, muy ñàkk a jàng tasaaroo fi tamit. Li ñuy wax ay infrastructure de base, muy barabu fajuwaay yi, yoon yi, barabu jàngukaay yi tamit néew fi lool boo ko lënkalee ak li nga xam ne moo nekk ci yeneen gox yi. Yokkute gi nga xam ne mu ngi am ci askan wi, nit ñi gën a yokku, njaboot gi ñëw, macha allah, loolu it mën nañ ne ràññeeku nañ ci lool. Nga xam ne ñun dëkkub kaw lañ yore, amuñu ay ressources yu tax ñu mën a yëkkati suñu économie mu gaaw ba jàll ca fan ko séentu. Kon loolu jar na tax ñu booloo, doonte Diourbel wala région bi mën nañ ne am na ay atu, maanaam am na ay possibilités yoo xam ne su ci taxawee mën naa génn ci jafe-jafe yu bare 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 bari, malgré am nañu problème. Bu ñu xoolee li nga xam ne ñoo di fi ay ndaw, car macha allah, bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo am moins de 20 ans, ñu ngi nekk 55%, maanaam 50, 100 boo jël 55 ya ay ndaw lañ yoo xam ne ñu ngi am 20 ans, maanaam 20 at. Ñi nga xam ne ñoo am 15 ans ba àgg 64 ans, ñooñu ñu ngi nekk 100 boo jël 95.2 lañ nekk. Kon daanaka boo xoolee li am 15 ans ba am 64 ans, diggante boobu lépp ñu mën nañ ko boole ci ay ndaw. Kon mën nañu wax ne dëkku ndaw lañ yor wala région boo xam ne li fi suñ borom def ci ndaw, macha allah. Bu ñu xoolee ak ndaw ak li ko suñ borom def ci énergie, maanaam ci kàttan, ci xalaat, ci man-man, nga xam ne société bu ñu bëgg a soppi man dañ koo soppi. Ñoom ndaw ñooñu, Jurbel am na ci lu bare bare bare. Lu ñu bëgg a sotti mën nañ koo soppi. Te ndaw ñooñu ne nañ ñoom ñooy l'avenir ci peuple boo gis, maanaam ëllëgi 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 réew mi ci seen loxo lay mujj. Seen ëllëgi ëllëgi réew mi ci seen loxo lay mujj. Am na fi njiitum réew bu ñuy wax président de la république Abdoulaye Wade, daana wax naan: "Wax ma yan ndaw nga am, ma wax la ban pays ngay am ëllëg. Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel pays tu auras."
سبحان ربي الأعلى.